Di julli ci xayru xalqullaahi mi nga xam ne min ajlihi xuliqat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal bashari wa hakaza al jinnu aydan max bahaimiha wa kal jamaadaati misla nabti wal xajari min nuurihi kullu nuurin saatihun bi sana nuuru nujumin wa nuuru samsi wal xamari. Ginnaaw bu nu jullee ci xayru xalqullaahi wa asnaa xadimihi ak saxaabaam ya ak bokkam ya ak bokk jullit yépp, noo ngi ñaan ñu yóbbu lislaam bii di assalaam wa rahma wal baraka, Yàlla dolli suñu jàmm ak yërmandeem ak barke ci ñun, ci barke Cheikhuna Cheikh Salihul Mbakki, barke Cheikh Béthio, jaamam ba, taalibeem ba, soppeem ba, amiram ba. Ñoo ngi fas yéene dolliwaat ci fi ñu yemoon ci dundam gu barkeel gii ñuy waxtaane ngir waajal 17 avril am gii. Ginnaaw bu nu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko jiital ci nuyoo bi te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Nuyu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ni moo fi nekk fi sëñ Saliou Mbacke ak rakkam yi. Di nuyu sëñ Saliou Ndigal ci woon ak mboolem rakkam yépp ak kentaakoon yépp,